Sëñ Massaxir liñ mën a wax ci moom bëri na, mais man damay fàttali nit ñi rek ne def rek te Yàlla tax, lixlaas dëgg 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 mooy moom la ñuy mën a wax pour xale yi royee ko ci moom. Ndax sellalam àggoon na dem ba ci di jaay nit wala muy jëndee ci nit, fexe ba jëndee ci yow ba saraxaale la te yow mi jëndee doo ko xam. Ndax dañ ciy fàttali seen benn baay Sidi Diop mu ngi nettali ne benn bis sëñ Massaxir da koo yónni na ko dem leen jëndal ma aw nag. Nee na ñi dem di laajte benn nag, fekk benn waaye ne leen am nañ nag bu nekk ca gétt ga, nañ dem ngeen xool ko. Gars yi bañ demee xool ko, laaj ko, fekk waa ji fu ne yóbbu na fa nag ba te njëggam ca bëggoon amu ko. Bañ demee Baye Sidi ñëw na ko nag ba de gis nañ ko, waaye xam naa daal ku ko ca fay juróom-ñett moom dana baax, ndax yóbbu na ko fu ne te amul ci loolu. Ah, sëñ bi ñëw na ko noo def ak 18? Ah, Baye Sidi ne bi mu déggee mu ne ko noo def ak 18, mu ñëw jege si ko waat ko ne ko damaa yaakaar des ngaa dégg li ma dama ne juróom-ñett, maanaam yóbbu na ko fu ne fay ko ci juróom-ñett. Mu waat waa ji ba mu ñëw mu ne ko noo def ak 18? Waa ji ne ah sëñ bi kay loolu ku ma ko ci fay moom danaa ko daal di mën a kii. Nee na mu yëkkati 18 daal di ko ci fay. Bi mu jàllee mu ne leen kii da di waajoo xam ne day góorgóorlu, te boo ko yëkkatoon na ko am mën na am mu gis boppam. Kon xam nga moom jënd na ci nit ki saraxaale ko, te loolu maanaam sellal mënu ko raw daal, yéene mënu ko. Loolu la ñuy ñaax xale yi daal, xam ne def te Yàlla rek tax, noo ko gën a mën a nëbbee rek Yàlla da ciy ànd. Te loolu nag keroog bi ñu koy nettali dafa fekk ñaan rek Alaaji As mu jëf lu ni mel ci croisement warak romb foofa maire ñi ngay jaay si déem, kenn ku nekk mu woola ba nga ñëw lii ñaata nga ne nangam ak nangam, mu jël takku si déem daal di jël junne jox la. Ñi àgg kokki ñi di ko nettali ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin. Kon moom mu ngi doon roy sëñ Massaxir ci loolu. Loolu daal la ñuy ñaax xale yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.